Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw.
Jërëjëf.
Ñun yaay sunu tiitër, sang yaaram.
Sang yaaram.
Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw.
Jërëjëf.
Ñun yaay sunu tiitër, sang yaaram.
Sang yaaram.
Sëriñ Saaliw lanu am. Laqul xolub ku ko xam.
Jërëjëf.
Mooy leer googe daj fu ne yaaram.
Salaamaaleykum téléspectateur ak téléspectatrice su ATV. Bala ñuy door nag, dañuy daal di dem rek bàkk ba nga xamante ni bu ñuy commencé moom la ñuy ànd ak yéen. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou Cheikh Béthio, jaamu Serigne Saliou ba, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ñu daal di door comme na ma ko tàmm di waxee, fii lay xewee sur la première chaîne urbaine de Mbour, ëtt cantaaku ni. Dañuy daal di ñëw ci seen première numéro nag, ñu fas yéenee cant. Waaye bala ñuy dem ci cant gi, dama leen di wax, yéen bàkkkat yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay wérukaanu Cheikh Béthio yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay wérukaanu Serigne Saliou Mbacké yi, am ngeen émission. Xam leen ni képp koo xamante ni bàkkkat la rek, di nga daal di ñëw fii, ñu ànd man ak yéen, ñu waxtaane cant gi la cay xew ak yenn yi nga xamante ni ñoom waykat yi ñu ngi koy daal di dund ci li nga xamante ni moom moo di aar bi nga xamante ni moom la ñuy def. Ndax buñ nee sant Serigne Saliou, sant Serigne Béthio ci cant gi, kon kenn ku ci nekk ci yéen waaj leen, xam ne si sa Nana mooy ànd ak yéen, ñu dem nañu ko daan defee. Xam naa ne nag jamono ji Mbuur ak li ko wër ñëpp a ngi ko doon xaar. Tey nag dañuy ànd ak yéen, ñu daal di leen may quelques sons, ñu waxtaan ci li nga xamante ne nii moom moo di wérekaan yi, waxtaan ci tamit seen taalif yi nga xamante ne ni dañu koy daal di def ci woy yi. Ndax mu nu ne Serigne Saliou, daanaka saalixaat yeeg saalixaat yépp dañuy daal di jóg rek dukkat. Moo tax duma ci sori, damay daal di ubbi ak ki nga xamante ne nii moom moo di Serigne Khadim Diagne nag, mu daal di woy kenn ki nga xamante ne nii ndigal la ko tax, ndigal la ko samp sax laay wax, ndigal la ko tax a toog, mu di Serigne Saliou Ndigal Thioune, moom mi nga xamante ni mooy xalifa kulli cantaakun, comme na ma ko tàmm di waxee. Ñu daal di dem déglu Serigne Khadim Diagne, daal di ñëwaat ci plateau bi rek, ñu daal di door ubbee ko, daal leen wax ne nag tey cant gi du yomb, dañuy sant rek comme nañ ko tàmm di defee. Ñu dem seeti ko moom Serigne Khadim Diagne ci ëttu cantaakun yi.
Sëriñ Saaliw Cuun sunu xalifa,
Yaa am ndigal.
Yow la ni topp faw, jàmbaar ji.
Yaa am ndigal.
Ndigalul yeesal këram nga, Sëriñ Saaliw.
Yaa am ndigal.
Yaa tax ñu am ko cey Sëriñ Saaliw.
Yaa am ndigal.
Dano na moon liggéeyal Sëriñ Saaliw.
Yaa am ndigal.
Ron xëy ga ñoo ko yeesal ba ca kees ya.
Yaa am ndigal.
Faw sëy ni ñoo ko yeesal cey jile jëf.
Yaa am ndigal.
Xel ko mit ñoo ngi waajal, yaa daw fas.
Yaa am ndigal.
Sëriñ Muntaxa mi xalifa Sëriñ Bamba.
Yaa am ndigal.
Li mu la digal nga jëfe ko, dimbali na la.
Yaa am ndigal.
Sëriñ Muntaxa digal na taalibe yi.
Yaa am ndigal.
Nano àndandoo te maase yees lu ci yéen.
Yaa am ndigal.
Digalu Sëriñ Tuuba li képp ku ko moy.
Yaa am ndigal.
Foo mën a jëm, seytaane mooy ki la jay.
Yaa am ndigal.
Sa rakk yeeg sa mbokk yee ngi ci yow.
Yaa am ndigal.
Sa rakk yeeg sa mbokk yee ngi ci yow.
Yaa am ndigal.
Ak taalibe yi te réew mi ñépp la naw.
Yaa am ndigal.
Digalu Sëriñ Tuuba li képp ku ko moy.
Yaa am ndigal.
Foo mën a jëm, seytaane mooy ki la jay.
Yaa am ndigal.
Dëgg dëgg Sëriñ Saaliw yaa ma sëriñ.
Yaa am ndigal.
Dëgg dëgg Sëriñ Saaliw yaa ma sëriñ.
Yaa am ndigal.
Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliw mooy sa sëriñ.
Yaa am ndigal.
Digalu Sëriñ Tuuba li képp ku ko moy.
Yaa am ndigal.
Foo mën a jëm, seytaane mooy ki la jay.
Yaa am ndigal.
Góor jàpp ci góoru, góor jàpp ci Yàlla.
Yaa am ndigal.
Góor jàpp ci góoru, góor jàpp ci Yàlla.
Yaa am ndigal.
Yoon waa ngi nii te ngeen a gëm Yàlla.
Yaa am ndigal.
Digalu Sëriñ Tuuba li képp ku ko moy.
Yaa am ndigal.
Foo mën a jëm, seytaane mooy ki la jay.
Yaa am ndigal.
Sëriñ Béthio nee na cun boo dee sama taaw.
Yaa am ndigal.
Sëriñ Béthio nee na cun boo dee sama taaw.
Yaa am ndigal.
Bu ma bëggul nga doon nu ma ko may doonu yow.
Yaa am ndigal.
Digalu Sëriñ Tuuba li képp ku ko moy.
Yaa am ndigal.
Foo mën a jëm, seytaane mooy ki la jay.
Yaa am ndigal.
Wolof Njaay nee na sax doomay doonu baay.
Yaa am ndigal.
Wolof Njaay nee na sax doomay doonu baay.
Yaa am ndigal.
Nu sant Yàlla ñun ñi am jile waay.
Yaa am ndigal.
Yaa di gor, xalifa nga cuun mate nga ko.
Sëñ Saaliw.
Yaa di gor, xalifa nga cuun mate nga ko.
Sëñ Saaliw.
Cuun danga baax, sa yërmande kërëy.
Sëñ Saaliw.
Koo waxal mu ni Sëriñ Sall neex na ma.
Sëñ Saaliw.
Koo waxal mu ni Sëriñ Sall neex na ma.
Sëñ Saaliw.
Képp ku fi baax bu la gisee bëgg la.
Sëñ Saaliw.
Ku la bañ du la tee dem cun wéyal.
Sëñ Saaliw.
Ku la bañ du la tee dem cun wéyal.
Sëñ Saaliw.
Sëriñ Béthio ki la yar doo ragal.
Sëñ Saaliw.
Sëriñ Saliou cunu ku mu neex yow jógal.
Sëñ Saaliw.
Dóor ci say pooj wonu ko ne neex nga ma.
Sëñ Saaliw.
Wàcci nga, jëfe nga ndigal, wàcci nga.
Sëñ Saaliw.
Wàcci nga, jëfe nga ndigal, wàcci nga.
Sëñ Saaliw.
Yaa ngi ciw yoon, ku la bañ perte na.
Sëñ Saaliw.
Sëñ Saliou sunu xalifa yàgg fi.
Sëñ Saaliw.
Sëñ Saliou sunu xalifa yàgg fi.
Ayca, mu ngi noonu, comme na ma ko tàmm di waxee, nee naa cant boo ko déggee sax war nga caa yëngal say tànk, comme na ko Sëriñ Saliou Mbacke daan waxee. Kontaanati naa, waaye nag kontaan ci ñi nga xamante ni ñoo di sama caméraman yi nga xamante ni li yànj ci émission bi yëpp ñoom ñoo ko daal di waral. Di ci jaajëfal nag ki nga xamante ni nii mooy soxna Xadi, soxna Ndey Xadi mi nga xamante ni daanaka ci bi may door cant gi ba tey man ak moom, waaye Sëñ Xaadim Jaañ moom it muy werekaan bu mag boobu moom ngeen doon teewlu tout à l'heure, maa ngi ko koy jox di ci nuyuwaale famem Baye Malick Guèye, di ko ci nuyu moom it, kenn du moom, di ko ziar ca fa mu ne mu nga ba diwaanu Ngapparu. Waaye di ziar nag ñi nga xamante ni nii, comme na ma ko tàmm di waxee, mooy cantaaku ñi nga xamante ni ñoo may suivre, ñenn ñi toog ci seen biir kër jàkkaarloog man ci seen ay salon, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye nag di nuyu sama directrice bu ñaaw bi mu di Kumba Ngom, madame Faye, moom tamit ca fa mu ne. Ñu daal di wéy ba tey ci ëttu cantaaku nii, comme ni ma ko tàmm di waxee, nee naa leen mooy seen premier numéro de la semaine. Xam leen ni nag wérekaan yi dañuy ñëw man ak ñoom fii, ñu daal di fiy bàkk nag lu neex, comme niñ koy waxee rek, di sant Serigne Saliou, ndax nee naa leen sant Serigne Saliou du doy. Si sa nanaa ngeen àndal ba tey ci seen biir émission ëttu cantaaku ni fii sur ATV, la première chaîne urbaine de Mbour. Nees tuut rek di daal di leen wéyal ak ki nga xamante ni nag keneen la, keneen ci bàkkkat yi, waaye keneen la koo xamante ni yàgg naa taalif lu am solo ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Béthio, waaye nag ci ki nga xamante ni nii moom moo di Serigne Saliou Mbacké, mu di Papa Gueye mi daal di dañuy nees tuut dañuy daal di ñëw ci mat gi. Xam naa ne nag bu ko ñenn ñi déggee dinañ xam ne moom bokk na ci taalifkat yu mag yi, bokk na ci ñi nga xamante ni nii ñoo tette xale yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo mujjee ñëw ci way li nga xamante ni moom moo di Cheikh Béthio. Waaye nag dañuy dem ñu daal di découvrir mat gi doon na lu yàgg nag, waaye nag dañ na ko olof di waxee moom moo ca ne dañuy daal di delloo buum ca boy boy ga, mu ngay dem seeti Papa Gueye mi daal di ca mat ga ñëwaat.
Sëriñ Saliou Mbacké ku mat gee. Sëriñ Saliou ay kamal. Ñi ko miin dootul nu jaawale matam gee. Matam gee waral jëfam yi. Sëriñ Abdou Lahad sët ba seere la ci way wee. Saa bu waxee nopp dal. Morom Sëriñ Saliou Mbacké kenn la. Borom xay nga daal amul. Sëriñ Saliou Mbacké ku mat gee. Sëriñ Saliou ay kamal. Ñi ko miin dootul nu jaawale matam gee. Matam gee waral jëfam yi. Sëriñ Abdou Lahad sët ba seere la ci way wee. Saa bu waxee nopp dal. Morom Sëriñ Saliou Mbacké kenn la. Borom xay nga daal amul. Bu saxoo woon alxuraan la te sellal. Sëriñ Saliou ay kamal. Mboolem jëfam yaa wer de lay fanaanoo. Matam gee waral jëfam. Daana wër ci biir kër ga tey xol ku nim ya. Saa bu waxee nopp dal. Ñi sanguwul moo la daan sang ba nu daaj. Borom xay nga daal amul. Mësta dox ba joowi loxom baa di gëstoo. Sëriñ Saliou ay kamal. Awu toog ba muy xibla daawul waxantoo. Matam gee waral jëfam. Daawul defantoo mësta muy wax ci jullee. Saa bu waxee nopp dal. Yofoon ci jam ñi fa daan dem siyaare. Masaana ñëw njurul moom sëriñ bee. Ba oto bay ralentir nga seen ko melom ba. Ànd ko taaram ba ñëpp naan ko Mbàkke. La yey reetaan ba mag ñay wëndeeloo. Bëtu yërmandem yey wër dongo yee.
Joowee ba din ca kaw xool gëtëm ya.
Matam gee waral jëfam
ci yey naaw sant Yàlla ci bis ba.
Saa bu waxee nopp dal.
Waxaleen te waaye xam nanu ci leen moom. Bu julli wan gee gaañi taxawal kuréel yee.
Sëriñ Saaliw way kamal.
Tàmbalee ma waayi bu jës boog mi daatee.
Matam gee waral jëfam.
Daana aalo dootu wax dootu yëngu.
Saa bu waxee nopp dal.
Lu noppee mu dal ni woon leen ma gaañee.
Borom xay ga daal
Mas na maa woo doon ma bësuloo jëmam jee.
Sëriñ Saaliw way kamal.
Di ko bës dënam bay riir jaaxle dab ma.
Matam gee waral jëfam.
Kaw teeg nit ñi aw melo sëriñ bee.
Saa bu waxee nopp dal.
La jëfatee Cheikh bi yaa tax ma am lii. Cheikh Béthio yaa jël sa njaboot gi jox sëriñ bee.
Jox sëriñ bi.
Yaa dégg waxam ja. Jox leen ma ndaw ñee. Ma def ci ñoom mag ñaa. Mag ñaa di Cheikh. Mag ñaa di Seexo. Mag ñaa di Cheikh. Mag ñaa di Seex Maruba Gay. Saliou Gueule Tapée. Am nga ngërëmal Seex Béthio, yaa ngi ci yoon nga xol cuun. Xaadim Cuun Espagne. Njariñu dongo tarbiya feeñ na sow dox doxal cuun. Sal njurul borom itaale. Fàttewuma sa daanu baaju jurul ba ndax Asan. Xaadim Cuun mboose. Yow la woolu woon Tuuba nga dëkk ak moom ca kees ga. Saaliw Cuun mboose. Ngantu teewu laa toog ca daara ja yaa di jàmbaar. Salmi daa déggee. Fii ba Fuuta cër la liggéey bi lay xaara ngi cuun. Saaliw Cuun Aysa.
Ayca, mu ngi noonu, Papa Gueye mi daal di la ñu àndaloon ci lu am solo li nga xamante ne nii moom la daal di bàkk sama sëriñ ba, sëriñu Sufi Saliou ga, waaye nag su sëriñu Modou Ndong, waaye sëriñu tamit ki nga xamante ne nii mooy di sama caméraman bu ñaaw li mu di DJ Elzo, comme na ma ko tàmm di woowee, le gentleman des caméramans. Maa ngi koy ziar moom tamit fa mu ne. Waaye nag Papa Gueye mi daal di woy na lu am solo, bàkk na ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mag ñi, ku ci mel ni Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, daa bay maam Seynabou Ndiaye, bàyyi Modou Moustapha Fall, maami Sëñ Cheikh Fall, bàyyi góor Daaru Kawsara Fall. Moom nag defe naa ne buñ ko woyee mooy góor gi leeral yoon gi. Daanaka woy wi ku ko dégg rek xam ne kii di sëñ Adama Gueye, maamu DJ Elzo sax bàkk na ko ci woy wi, muy mag ñu baax ñi nga xamante ni bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo àndoon nag Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci li nga xamante ni moo di yoon wi. Di leen ci ziar bu baax a baax. Sët sëtaat yi tamit maa ngi leen di ziar, ndax kenn du ñoom, ndax jamono ji ñu toll li nga xamante ne nii ñoom la seen i maam yi daal di tracé woon ba tey ñu ngi ci yoon wi. Comme ni ko Cheikh Béthio di waxee rek, dañuy daal di yokk yoon wi rek, taxaw amul de, mbir mi du laal suuf, waxi al muntaxa la. Maa ngi ciy ziar nag waa Mbour, ndax nee naa leen bu lëg lekkee aloom na ko gërëmee coy. Ñoom ñoo jàpp ci li nga xamante ne nii moom moo di ATV, waaye tamit ñoo jàpp ci ëttu cantaaku ni ba ñuy door ba tey ñu daal di wëy, ndax nee naa leen cant gi chaque jour rek day gën a yokk, du jëm ginnaaw. Fii lay xewee sur la première chaîne urbaine de Mbour. Ñu wëy, nee naa leen dañuy dem seeti leneen ci feneen, mu di koo xamante ne ni bokk na ci ñi du ma ne ñi gën a fës sax, waaye nag bay na ci waaram, mu di Mouhamed Niang Baalo Demba. Moom nag ginnaaw dugg naa ci Cheikh Ibra, dama fay daal di resté waat. Nee naa leen baaleen laa jëm ba tey, dañ koy dem seeti moom, nee na fa yaaram, ñu daal di daw ñëwaat.
Moo wóor te mooy mbir mooma fa yaaram. Mural suni bàkkaar, yaay géeju yërmande, Sëriñ Saaliw woo baax, tawfeexu jam ñaange.
Mural sunuy bàkkaar.
Saaliw xule.
Yaay géeju yërmande.
Seere mama way.
Sëriñ Saaliw baax, tawfeexu jam ñaange.
Cheikh Bamba yow la namoon.
Yow la namoon.
Yaa jar tukkeem ba fa moom. Matal nga yéene yow.
Noonu Mouhamed Niang woyu am solo bi mu way, waaye it way na ba dugalaale ci gars yi nga xamante ni ñoo yor kàttu yi, mu di chauffeur si. Defe naa ni ñoom tamit daal di nañ ci gis seen bopp. Waaye nag kenn nag laa xam ne moo yéegéen ci otom rek jàmm rek laay dëgg, mu di Serigne Saliou Mbacké, comme noonu ko noonu ko waxee ca wayo mooy dernier modèle bi, da ngay toog ba pare di cons, moom la Mouhamed Niang daal di wax ca way wa. Dañuy sant Serigne Saliou Mbacké ba tey, comme na ma ko tàmm di waxee. Maa ngi ci ziar nag sama taximaan yu ñaawul yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci waar wi jamono ji ñu toll, marchand ambulant yi, ñoom duma leen fàtte. Waaye tamit di ziar ñi nga xamante ni moo di sama yaay boy yi nekk ci waar wi, ndax cant gi nee naa leen ñoom ñëpp ci bokk, ndax ñi koy suivre dafa bari lool sur la première chaîne urbaine de Mbour. Nee naa leen fii lay xewee. Dañuy sant Serigne Saliou moom Cheikh Béthio, sant ba pare di cons, comme ni ko waykat bi daal di waye. Da ngeen di daal di ànd ak man ba tey ñu woy, ndax nee naa leen cant gi tey première numéro bi la. Dañuy daal di bégalante, yéen ñi toog di ma seetaan di bég, man miy toog di ànd ak yéen di dukkat di bég, ndax bu ñuy sant dañoo war di bég. Sant lañu Yàlla la nu woote, moom la Cheikh Béthio woote, waaye it moom la Serigne Saliou Mbacké daal di woote. Bu nu jógee ci ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Niang daal di way nag fa yaaram, ndax ki leeral yoon bi kenn dootu ko présenté ti mooy Lamp Babul Mouridine. Waykat ba danga koy way, nee na boo duggee Touba moom ngay seen, waaye boo génnee it moom ngay seen. Waaye buñ fa jógee damay dem seeti keneen koo xamante ni bokk na ci taalifkat yi ci wérukaani mu nag dafa xew nag, xale yi ñu ngi koy cons bu baax a baax a baax, mu di Papa Mboup. Dañu cay dem mu daal di ñu daal di nag découvrir li nga xamante ni moom la ñu daal di.
Lay mottali yoon.
Fayda mooy taaral yoon.
Fayda mooy taaral yoon.
Farlu mooy wutal waxtu loo mënti dugg, bu jotee nga fa.
Bu jotee nga fa.
Màggal gi yegsi na.
Màggal gi yegsi na.
Ku waajul yow la na.
Waajul yow la na.
Pare na, ku pare ñëwal ñu ànd dem. Màggal li mënta ñàkk.
Màggal li mënta ñàkk.
Ngir di ko woote ni tol.
Ki ko woote ni tol.
Sëriñ Tuuba masula woote.
Tuuba masula woote.
Benn bis bu dul màggal gi yegsi na. Kuy wutu te nag.
Kuy wutu te na.
Fula ku ko ñàkk ñaaw.
Ku ko ñàkk ñaaw.
Fayda ku ko ñàkk soof.
Fayda ku ko ñàkk soof.
Farlu it ku ko ñàkk doo jug ci ndaare sa yëf keneen.
Sa yëf keneen.
Fula farlu fayda mooy rawale ab jaam, rawatina murid.
Rawatina murid.
Ne leen Cheikh Béthio Thioune.
Cheikh Béthio Thioune.
Yoon waa ngi nii leeral nga ko.
Yoon waa ngi nii leeral nga ko.
Màggal sa mbir la na.
Màggal sa mbir la na.
Ñépp koy waajal miraasu yaay borom.
Ñépp koy waajal miraasu yaay borom.
Amatunu sago.
Amatunu sago.
Ngir ni nu mel ku sañoon di ñun.
Ngir ni nu mel ku sañoon di ñun.
Nee leen réew maa ngi riir.
Réew maa ngi riir.
Riiral gi yépp weesul sa mbir.
Riiral gi yépp weesul sa mbir.
Bu bis bi teroo. Dootul wax leneen lu dul 18 safar.
Dootul wax leneen lu dul 18 safar.
Aduna ngi riir.
Aduna ngi riir.
Waaw waaw, jamono ngi riir.
Jamono ngi riir.
Riiral gi yépp weesul sa mbir.
Riiral gi yépp weesul sa mbir.
Sëriñ Tuuba sa coono yi géej gi moo waral tey bànneexu jaam ñee.
Sëriñ Tuuba sa coono yi géej gi.
Walaay.
Tey bànneexu jaam ñee.
Ne leen Sëriñ Tuuba sa coono yi géej gi moo waral tey bànneexu jaam ñee.
Tuuba sa coono yi géej gi.
Walaay.
Tey bànneexu jaam ñee.
Ijaalu jooy ilaa xawmi saadatanaay mbégum jaam ñee.
Sëriñ Tuuba sa coono yi géej gi.
Walaay.
Waral tey bànneexu jaam ñee.
Wal tak fi na yow ma jàmmi xal xiniiraana te xel nga jaam ñee.
Tuuba sa coono yi géej gi.
Walaay.
Tey bànneexu jaam ñee.
Wal tak fi na yow ma jàmmi xal.
Ay ci bu nga noonu, defe naa ni nag gis ngeen li nga xamante ne ni moom la Papa Mboup daal di génnal gannaaw ba mu taraw lycée ba pare, mu daal di ñëw daal di nekk andi lu leneen lu bees tàq. Nee na fulaay mottali yoon yi, waaye nag wax ji mu wax déggin la laaj, nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Te it Almuntaxa wax na ko ci ay discours am yu bari, nee na nañ ko yëkkati rek bu mu laal suuf, nanu ci ne takk laxasaay yi wéy ci liggéeyu Serigne Bamba Xaadim Rasul gi, waaye it wéy ci liggéeyu Serigne Saliou, ba tey wéy ci liggéeyu Serigne Béthio Thioune mu Maam Bambi Thiam, na ma ko tàmm di waxee Serigne Saliou ndigal Ci nu yokk yoon wi, ndax moom ba tey ci ndigal la ne wuufi njaboot gi rek ñu daal di wéyale cant gi. Di ci jaajëfal nag ñi nga xamante ni daanaka waxtu yi ba nu dooree ba tey ñoo ànd ak ñun sur la première chaîne urbaine de Mbour, na ma ko tàmmee di waxee, mujjee juddi nag, waaye nag njëkk a baax, ñun danoo xew. Maa ngi ziar ba tey ñi nga xamante ni ñoo ma doon teewlu, di ziar taximaan yi, di ziar ñi nga xamante ni ñoom ñoo di cantaaku ni, waaye nag di ziar jullit yi, ndax cant gi ñun ñëpp a ko bokk, comme na ma ko tàmm di waxee. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te tarixa yépp benn lañ. Dañuy sant rek, sant Serigne Saliou ba tey moom Cheikh Béthio. Bala may dem, dinañ leen fi bàyyil waxtaan bu am solo, ndax nee na nit boo koy topp, danga koy topp ca la nga xamante ni moom la gëm, te Serigne Béthio doxul lu dul Serigne Saliou. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di saalixaat yi ak saalixaa yi, nanu xaar waxtaan wi. Di jaajëfal ba tey ñi nga xamante ni nag bu mbir mi àggee fii ñooma, mu di sama caméraman yi, ñi nekk ci éclairage bi, maa ngi leen di ziar. Monteur yi, Mamadou Gueye, maa ngi lay nuyu fa nga ne, Modou Ndom ci éclairage bi moom tamit di ko ziar. Sama caméraman bu ñaawul bi Pape Saliou ak ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Gueye ci production bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci lu am solo li ngeen ànd ak man boobu ba tey. Ay ca mu ngi nii, Sista Nana moo àndoon ak yéen ci seen biir émission Ëttu Cantakun yi. Naa leen tous les vendredis lay doon à partir de 17 heures. Yéen werekaan yi, waaj leen, ndax à n'importe quelle heure rek mën naa leen a bett ak sama micro, ndax nee naa leen du yem fii, dañu koy continuer, ndax cant gi du laal suuf. Di leen wax nag ba vendredi prochain incha Allah ci seen deuxième numéro de la semaine. Ay ca bye bye, sant Serigne Saliou, sant Serigne Saliou, jërëjëfati Cheikh Béthio.
Lii lépp ak cant la. Cant gi kat Yàllaa ko moom. Serigne Saliou bu dul woon ak moom du ñu xam luy Yàlla. Bu dul woon ak moom du nu man, du nu ñam lenn lu nuy ñam ba tax mu saf nu Yàlla. Mbirub Yàlla ñaari fànn la. Lii di àddina, lii di saayir, ak Yàlla ci boppam. Day mel ni nga jël sa règle def ab croix, lii ñu tuddee la croix, te sunu mbokki chrétien yor ko, mën nañ cee misaale Yàlla ak àddina. Barre bi horizontal mooy àddina, bi taxaw la verticale moo jëm fa Yàlla. Mu ngi fépp. Yàlla, laa ilaha illallah, lu dul Yàlla amul, mooy lépp. Waaye aw yoon laam, boo ko bëggee fekki, na ngay fekk ku ca mën a yóbboo. Boo gisee ku ca mën a yóbboo, da ngay dem. Boo ko gisul, ak loo yeewu yeewu ci àddina, da ngay làmbatu. Man ngaa baax, yaru, di dimbalee, di def lu nekk, ñëpp ni yaa baax, te gisoo naada. Nga fekk ku jëm ci Yàlla, di sëriñ bu matub sëriñ, nga topp ko, loo liggéey jox ko. Ñii ci suuf, say bokk ci lañu teg lab dof naa kii kat daar kaay, kii yeggal na. Nga topp sab sëriñ, muy sëriñ bu mat ab sëriñ bu mën a yóbboo. Ñu amoo kii kat daa paagal, kii kat nangam ak nangam, kii kat moom wérul. Yaa ngay dem, yaa ngay dem, yaa ngay dem ba yegg fa Yàlla, am ngërëmul Yàlla. Bu boobaa nag, boo àndeek sëriñ bu matub sëriñ, danga naa wuññet, da lay wuññi, dellusiwaat la, nga jàngaat les règles sociales. Waaw, dikk nag jàngaat moral, taxoowaat ak say bokk, di jëflante nit ñi def. Fekk yow tërbiya nga, tërxiya ba tasfiya.